Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp. Tey jii nag ñoo ngi fii ci Guy Mbind, ci dëkk bi nga xam ne wala quartier bi nga xam ne mooy quartier Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Ibnu Khadim Rasoul. Ñu fiy fàttaliku kenn ci njabootam gi di Serigne Abdou Lahad Mbacké Bara, wàccoon liggéey ci weeru koor wii nag. Xam ngeen ne 3 fan yee ca la doonoon, waaye ginnaaw ba Cheikh Sidil Mokhtar waxoon njaboot gi ne leen loolu dafa jege ba toppal leen ko ba ca 8 fan ya, bu nu umee koor ba bis bi delsi ñu koy fàttaliku. Weer wi nag buñ koy fàttaliku ak di fàttaliku Cheikh Abdou Lahad mooy jàng alxuraan la ak xasida ak salaatu ala nabi ak bernde. Yooyu yëpp nag lu ci nekk nag daanaka mën nañ ne ay jëfam la. Cheikh Abdou Lahad da daan bernde, waaye daan jàng alxuraan, def salaatu ala nabi, nit ñi di fi ñëw yi tamit muy faj seeni aajo ci saayir ak ci baatin. Yal nañu ko Yàlla fayal te Yàlla yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe. Ñu ñëw fii nag ci kër Cheikh Bara Lahad mi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, moom it nga xam ne aw turam ak turu sëñ Baara yëpp daal lëkkaloo, turu waajuram ak turu sëñ Baara min ko tuddee daal lëkkaloo. Boo nee Cheikh Bara faaw nga ne Lahad ci ñu soog koo xam. Loolu nag day mel ni ñaari garaat yooyu rek la bëgg ku ko xamee far moom lañ ko takkal, mooy Cheikh Mamadou Lamine ak sëñ Abdou Lahad mi waajuram. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaare ci bis bi. Sa mbokk yëpp yaakaar naa ne ñëw nañ fii ci suba ba léegi, ñu ngi baagante dem ak a ñëw. Xam naa fi ñu toll nag ñu ngi àgg ci kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yi cant taalibe yi ak mbokk yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo la joxoon ndigal ak ñi nga bokkaloon bis bi, ñoom ñëpp ñu nekk fi. Ñu jox la kàddu gi rek ginnaaw mun la siyaare bu baax, jox la kàddu yi nga delloo njukkal wala nga delloo kàddu yoo xam ne day jëm ci mbokki jullit yi ak sëriñ bi ak mboolem taalibe yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp te fu jullit mën a nekk ci àdduna, te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne ci niñ ko mën a waxee mu gàtt, weeru promotion la, di weeru koor. Ndax boo seetee yi ci daje yëpp, loo ca làmb doy na sëkk. Ndax buñ nee njalbeen gi yërmande la, ni digg bi njëggal la, ni mujj gi jot sa bopp ci sawar la, muy grâce. Li ñuy wax ne comme ni ma ko waxee keroog rek, bu président 4 avril ñëw wala Korité mbaa Tabaski, nga gis kuñ tëjoon 5 at mbaa 10 at wala 3 at wala 4 at, ñu ne président bàyyi na la nga dem. Loola nag mooy 10 fan ya mujj. Alxuraan yi tamit ci la wàcc. Laylatul xadr tam guddi gu gën junniy weer ci la ne. Xare Badar 10 fan yeeg juróom-ñaar ci la woon. Kon bari na li xew ci weeru koor yëpp, buñ ko doon wax daanaka doyoon na waxtaan wi. Waaye pour xam leen rek, koor ngëneel la. Ngëneel gi nag itam ñun ki nga xam ne mooy suñu royuwaay, ñu ñuy jànge ci moom, mën nañoo wax ni fi mu tegoon weeru koor, loolu ñu wax ci mu xew ci weeru koor yëpp ak li Yàlla ne koor maa koy fayal sama bopp, ak àjjana am na bunt boo xam ne ñiy woor fa la ñuy jaar, ak na yooyu yëpp noonu boo ko jëlee teg fee, ñun Sëñ Touba fi mu tegoon weeru koor rek, ñun loolu doy na ci ñun. Ndax Sëñ Touba mooy suñu royuwaay, te ñëpp xam na ne bu koor doon waaj des na gis ci moom mbégte moo xam ne mosuñu koo gis, dinañ gis ci moom tab goo xam ne mosee su koo gis. Bu weer wi ñëwee ba taxaw rawatina ca, dinañ gis ci moom jàmm joo xam ne mosuñu koo gis, dinañ gis ci moom fajuk aajo goo xam ne mosuñu koo gis. Su weer wi demee bay tàggoo it, ñëpp dina gis ne kii kat daa sëngeem fi mu nekk nii ngir weer bi nga xam ne moo koy tàggu. Te sëriñ bi kenn musta gis mu yërëmtalu wala mu sëngeem ci dara lu dul ni loo xam ne lu neex Yàlla la, lu newoon fi moom bay jeex. Kenn musta gis mu sëngeem ci lu loolu. Kon weer wi weer la woo xam ne noonu liñ ci war a royee daa bari. Kon ma di ci nuyu mbokki jullit yëpp, di ci ndokkeel mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi. Di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko siyaar ci weer wu tedd wi, di ko ñaanal, di sàkku ci moom ñaan, te di ko sant itam ci li weesu ak liñ jublu yëpp.
Di sàkku kuy dégg suñu kàddu nga ñaanal ñu ko, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko fa, Yàlla wéral ko ba li waajuram ya jiitu woon ak magam yi ko mujj la ñu naaloon mu yeggale leen ko ba def fi liggéeyu boppam. Dafa naa lu mu fi defati sax, bu doon dañ laa jaay ba noppi, place bi moom daanu na ba buñ la doon jox dara ak wes lay doon. Ndax université bi kenn ku ne xam ne fan la Sëñ Tuubaa tegoon jàng ak jàngale wa ak lépp lu jëm ci xam-xam rek, fu ko Sëñ Tuubaa tegoon ak nu mu ko bindee, nu mu ko rëddee, nu mu ko naale woon. Yàlla dencal ko ko fi ba mu ñëw taxawal ko ba ñëpp teg ci seen bët. Taxawulu ko ngir yoonu murit kese, da ko taxawal ngir umma islamiya, nga xam ne ñi àdduna sépp a ciy jariñu. Day dem ba ñuy jóge Afrique di fi jàng si, Europe gañ jóge fii di jàng Europe sax mën nañoo dem ba ñoo jóge Europe di fi jàng si, ndax Sëñ Tuubaa moom li ko Yàlla may mayu ko ña fa Europe. Ndax ña nekk fa Europe ñoo ñëwoon jële fii Sëñ Tuubaa, taal seeni bato, ñii jóge Allemagne, ñii jóge France, ñëw ni ko jonget yóbbu, ñëw ni ko jonget yóbbu, ni ko doo fi defee nangam ak nangam ak nangam. Muy leen waxuma dinaa ko fi defee, waaye bu ngeen ma yóbboo fi ngeen ma yóbbu, du ngeen man dara ci man, di ngeen ma dellu si. Bu ngeen ma dellu see, dinaa yebal sama ñooñ ñu dikk fa yéen, jënd seen kër yi, li ngeen ma doon teree ñu di ko fa def. Bi Sëñ Tuubaa jëlee, bi ko tubaab yi jëlee fii yóbbu ko ba mu yegg, mënaluñ ko dara, ñu delloosi ko. Biñ ko delloosee, daa jéggal ñëpp. Ñoñam tey jii ñaata kër Sëñ Tuubaa moo am Europe, moo am France, moo am Amérique, moo am fu ne. La ko leen Sëñ Tuubaa ne woon sama ñooñ dinañu dellu si li ngeen doon bañ, waxuma man waaye sama dama fi yabal ñu ko def si. Loolu yàgg nañ ca tey jii. Kon Sëñ Tuubaa moom li ko Yàlla may néew na kum ko may. Kon ñuy ñaan Sëñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko. Di ñaanal tamit Sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy njiitul kër Cheikh Mamadou Lamine. Dem ba léegi ay ndawam a ngi ñëw, loolu doyut, tey moo ñëwal boppam fi la yendu. Lu mu fi war a def, def na ko. Lu mu fi war a wax, wax na ko. Teewaay bi mu fi war a teew, teew na ko. Sëriñ kon ñu seere suñu ngërëm ci mboolem kuy dégg suñu kàddu ak suñu cant ci Sëriñ Moustapha mi nga xam ne tey jii moom mooy Cheikh Mamadou Lamine. Ñu seere suñu cant ak suñu ngërëm ci moom, ñëpp dëkk ko. Xam ne lu mu war a def, def na ko. Fu mu war a taxaw, taxaw na fa. Te itam adduna moom, àll mutta nawet mat lañ ne ah kay àll bi ko waroon a am te am ko. Waaw. Sëñ Moustapha bu ñëwee fii, xam fi nu féete ci moom, mu xam fi mu féete, xam li mu doon ci noonu, mooy ay tànkam fii. Waaye xam na ne bu fi ñëwee nit ñi dinañu fi ñëw, bu fi ñëwut nit ñi dinañu fi ñëw, bu fi indee dinañu fi indi, bu fi indiwut dinañu fi indi. Ndax foofu seen la fa ne Sëñ Tuubaa ko fa def, te fii li fi Sëñ Tuubaa def man doyloo naa ko. Waaw, foofu ak koo mën a tudd, loo ko réyal réyal, la mu yor Sëñ Tuubaa ko ko jox, te ab cëram la ko jox, da jox ko cërub jàmbur. Te ku bokk Sëñ Tuubaa am nga sa cërub bopp. Te man sama cër bii, man amut kenn koo xam ne bëgg naa laa doon. Amul. Sama tur wii bëgguma tudd naneen. Sama jëmm ji bëgguma, amut kenn koo xam ne bëgg naa laa doon. Waaw, kon Sëñ Moustapha, cant gi ñu koy sant ak njabootu Sëñ Baara gi amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Ndax yéen ñii di ma jël nii, teg ngeen ci seen bët ci njabootu Sëñ Baara gi fi nekkoon léegi. Mën naa wax ne daanaka kenn raxu leen. Te ñëpp a ñëw itam, ku dul ñi mel ni man nga xam ne dañoo bokk ci ñi organiser bis bi, teew nga fi ci bëccëg mbaa nga teew fi ci suba wala fi nga doge. Kon nag loolu yéen man ngeen témoin boobu sax mën ngeen koo def. Kon bu ma santee, ñëpp xam nañ sant dafa war. Kon maa ngi sant Sëriñ Moustapha, maa ngi sant Sëriñ Abdul Karim moom Sëñ Abdul Aziz. Moom itam mën nañoo wax ne fi la yendu. Lépp lu yëngu ci noonu it noonu la koy defee. Ndax kër gii ñu toog nii de, Sëñ Abdou Aziz baayam moo ma ko mayoon, te ba mu ma koy may dafa woo chef du village bi wax ko ni ko wutal ko kër fu mu dëkk ci Gumbin te ba mu ma sori. Bi mu wëree wër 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 gisut fu jege, mu dikk ni ko gisuma fu jege. Mu am kum tudd ni ko diw de sama taalibe, jëlal kër googu jox ko ko te jox ko yeneen, jëlal kër googu jox ko Cheikh Bara te dem ca usine glace wutal ko fa yeneen, wutal kooka genn laa moon nga wutal ko fa yaar. Loolu moo ma jot la ci sama kër gi tey. Bi ma koy tabax di ko tabax ba mu sori, sama papa yëg ko ni ma dégg naa da ngay tabax, man ko ah tàgg woon naa la ko ba nga ñaanal ma ci de. Mun ma mbaa bu yeggee doo taxaw wàcc ma fi. Bisub keroog laa ci mujjee teg birig ba ni mu faatoo. Waaw, ndax mën naa yegg seytaane man ma taxaw wàcc ko fi, te aw làmmiñam jóg jib na ni mbaa doo taxaw wàcc ma fi, te loolu ñëpp la ko seeni bàyyi di wax. Kon Sëñ Abdou Aziz bam lim def ci noonu bari na. Keroog ba may sañ ci Njogamaay, sëñ Abdou Lahad wax ma ko, ma dem wax ko ko, mu ne ma dama indi biteel, ma indi biteel, mu ñaan ci ba pare ni ma da ngay wut ab këriñ def ko ci biir, saañ ko, soo demee nga gas ci ëtt ba suul ko fa. Na la leer ne day lépp lu baax dana la fa fekk, ndax ndigal la fa yóbbu. Ba ma fay dem dara nekku fa, tey yaa étage nga fa, jumaa nga fa, lu war a am ci lu war a am rek am na fa. Kon sëñ Abdou Karim ñu di ko sant bu baax, di sant ak njabootu boppam itam, di sant itam njabootu sëñ Modou Abdou Khadir. Cheikh Abdou ñëw na fi ci bëccëg ànd ak mbooloo, noonu la ko defee Mbàkke Kajoor ak feneen ak feneen ak feneen. Nee naa ko Mbàkke Kajoor ga nga ñëwoon rek doy na, ndax bis bi ñun kuñ fi gisut itam te gis la Mbàkke Kajoor amuñu ci problème, ndax invité wuñ kenn, woowuñ téléphone kenn, yónnee wuñ ndaw ci kenn, dañ ne rek nañ dajaloo ci kër gi, ku am jotug ñëw alhamdulilahi rabbil alamin, koo mu jotug ñëw it Mbàkke Kajoor ñun lañ nu fa defal, liñ fa nit ñi defal doy na sëkk. Waaw, loolu moo waral woote wuñ bis bii, ndax buñ ko woote woon mën naa am sax dana raw nii, waaye yaakaaruma ne dana ko raw lu bari. Waaw, kon nag ku ñëw ak ku ñëwut ak ñëpp damay maase man sa sant ñëpp, ndax wóor na ma ne ku ñëwut itam yéene ngaa ñëw, xëy na xat-xatal la tee ñëw wala leneen wala nangam ak nangam. Te it man wax dëgg Yàlla yërëm naa nit ñi ci woote mutul ñaati weer daanaka wala nangam nga wëlbati ko di woote waat di leen woo. Man yërëm naa ci nit ñi. Waaw, ndax gannaaw boo wootee ñu wuy si la, bala ngaa laaj ñu jox la, sa dara du manqué. Kon war nga balaa sa kàddoo jóg rek mu doon loo xam ne lu ñor lay doon, waaye doo def lu yëngut rek nga ne ñëw leen. Loolu as gor sax du ko def. Kon nag ñi ñëwut ak ñi ñëw ak ñëpp laa ci yemale. Man maa ngi sant ñëpp, ndax fii moom ku ñëwut it sa morom ñëw fi rek. Waaw, moom yéen ñi fi daan ñëw la ko jiitu nam daan mel gis ngeen ko, bañ ko daan wax. Tey jii biñ ko waxut it teg ngeen ci seen bët, amul dara lu fi changé. Daa dàq sax. Waaw, kër Sëñ Tuubaa moom li ci mat a xam mooy ku dee ni yow yaa yore volant bi ba droité, bu fekkee ne car rapide la woon, métro la, métro lay doon. Saxaar yu gaaw yooyu daw 1000 kilomètre wenn waxtu. Moom lay doon. Boo dee ne yow yaa yor volant bi ba droité rek wàcc ni ma bu ma wàccee mu taxaw, da ngay nax sa bopp. Bato bu dem 10 bato costé. Ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa moo toll noonu. Yow mi nga xam ne kay yow mi nga xam ne kay yow la Yàlla dimbali nga doon jëwriñ ci barab. Saxal ci yii, saxal ci njub, saxal ci def lu baax, saxal ci bàyyi lu bon, saxal ci di jéggale, saxal ci di jëllale. Te nag sëñ Sidi Moxtaar daf daan wax ne naar du wër gëléem de. Giléem mooy wëri naar. Giléem mooy wëri naar. Ku la yaakaar ngir Yàlla wala mu yaakaar sëñ Tuubaa ngir Yàlla, jël léppam jox ko, bu ko topp ci dara. Bu la waxee lu ñaaw muñal ko, bu la defee lu ñaaw muñal ko, xamal ne moom moo toll noonu. Nit ku ne ni nga toll noonu ngay jëfe.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, nit boo ko yilifee te du wax ci yow lu rafet, ba ko moom moo toll noona, yow jëfeel ni nga toll. Waaw, moo tax am na loo xam ne ku Yàlla dimbali ba jox la ko waroo toppante. Waaw, inna Allaaha maa saabiriina, Yàlla waxul ni maa ngi ànd ak way njàmbat yi, maa ngi ànd ak way muñ yi la wax. Alxuraan waxul fenn fu Yàlla ànd ak way njàmbat yi, way muñ yi la wax ne maa ngi ànd ak ñoom. Waaw, kon nag mën nañoo wax ne bis bii luñ ci bëggoon rek am nañ ko. Ndax kiñ ko doon, kiñ koy wooteel, Yàlla xam na ko. Bu fekkoon ne da ngaa teg tànt ca kaw asamaan sa nit fa nga koy wooteel, nit ñi da nga gis ñu téen ba tàyyi di xool fu ñu jaar ba ñëw fa. Ndax sëñ Abdou Lahad moom moo toll noonu te digganteem ak nit ñi moo toll noonu. 36 at bi mu fi jógee léegi mat ci ren mat na ko. Te ba tey jii koo jox loxo ni ko sama wajura, wala nga ne ko moo jur sama wajur wala nangam, bu la joxoon benn loxo dana la jox ñaar, bu la xooloon dana la xoolaat. Te loolu jëf la joo xam ne da koo jëf ci digganteem ak nit ñi. Jëf na ko ci ak tabam, jëf na ko ci ak yaatoom, jëf na ko ci yërmandeem ak nit ñi, jëf na ko ci ak wilaaya itam gu ñëpp xam. Waaw, ku ko xam rek xam nga ne moom jëf na jëfati jëfati jëfati, du loo xam ne dañu toog di ko nettali, nit ñi gis ko wala ñu dëkk ko, loo xam ne du ma ni ñëpp a ko man de, waaye ña ko man duñ bari. Kon nag moom menn moom rek buñ ko wootee li ci bis boobu doyoon na sëkk. Waaw, kon may sant mboolem ñi nga xam ne ñoo fi ñëw. Maa ngi sant itam Ahmalaat Saw, ndax biñ nee Dañoo bëgg kilifa yëpp dogu su fi. Dafa wax ne lépp loo xam ne dañ ko fee war a def, nañ ma ko wax ci bis bi, man maa koy def. Nga xam ne ñoo ko ci yërëm sax, waaye moom yërëmu ci boppam. Yëmul ci ni fii ñuy doge rek, daf ni bis bii luñ ci war a def nañ ma ko wax, man ma def ko. Jumaa jañ naalal sëñ Abdou Lahad ca Wajalde, nga xam ne mooy toolam yi nga xam ne tooli boppam ak yum sanc moom ko ami kayitam. Bërki dem bi mu ñëwee fi dafa génne 100 bërigoy ciment ni ma lii maa ko tàmbalee te maa ngi yéen ñoo koy ànd ba mu yegg. Liggéey bi mu liggéey ci jumaa ji ci penc mi itam ñëpp teg na ci seen bët. Taaru woon na de, waaye ba mu ñëwee ñëpp xam na ne gën naa taaru. Kon moom itam fokk ñu sant ko. Ndax li tax ñun li may faral di wax, képp ku bañ ma sant la, man bul ma defal lu baax. Man ku def lu baax rek man danaa la sant, ku def leneen nag mën naa ko muñ. Waaye bu fekkee ne da ngay def lu baax te bañ ñu wax ko, Cheikh Bara doom bu ko defal. Waaw, ndax Yàlla suñu borom ci boppam waaye moo wax ne bu ngeen ma santee ma dolli leen. Ginnaaw Yàlla, Yàlla mi moom nit ñi, bi mu lay indi tàggu wala bu lay jël du la tàggu, moo bëgg ko sant as ci nit. Yàlla wax ne la in sakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la sadidu. Bu ngeen ma santee ma dolli leen, bu ma leen mayee, bu ngeen santee ma dolli leen, bu ma leen mayee te santu leen da ngeen a weddi, te ko weddi dinaa la bugal. Kon nag maa ngi koy sant bu baax. Waaw, man li may faral di wax rek, ñun moom Yàlla dimbalee nañu, lu ñu am doyloo nañ ko. Waaw, lu mu fiy def xam na ne mi ngi fi. Waaye daa jàpp ni moom kër gi luñ fiy def moom moo ko war a def. Waaw, jàpp na ni kër gi moom lu ñu fiy def moo ko war a def. Waaw, Yàlla xam na ko, léeg-léeg day bëgg sax xam lu ma soxla. Te loolu ak mbaax mënu koo weesu. Ak bëgg nit mënu koo weesu. Baax mënu ko weesu, ak bëgg nit mënu ko weesu. Ndax koo bëggal teraanga rek bëgg nga ko. Sëñ Sidi Moxtaar nee na ma ab teraanga bu ci xeeb dara. Waaye nee na ma ab toroxal itam bu ci xeeb dara. Ndax nee na ki la toroxal toroxal bu toll ni aw sangaleñ, bu amoon toroxalu bombe atomique moom la lay def nga tasaaroo. Ki la teral teraanga ju mel ni sangaleñ, bu amoon avion ca la lay dugal di la xalamal ngay dem. Moo tax mu ni teraanga bu ci xeeb dara. Ne aw ñam buñ la ko joxee, boo xiifee lekkal, boo xiifut lekkal. Ndax la ko waral mooy ki la ko yéene ba jox la ko, loo ci lekk mu xeeb ko. Sab noon nag loo ci lekk mu rëy ci moom. Moo tax lekkal ngir sa noon ba ñeeñi, lekkal ngir sa soppe ba bëgg. Waaw, mu dellu wax ne itam bu nit ñi féetewoo wax, na nga féetewoo jëf te noppi. Ndax nee na lu wax yàq, noppi mën na koo defar, waaye nee na noppi moom lu mu yàq wax mënu koo defar. Mu dellu waxaat tamit ne foo xam ne boo fa demee gaynde nga war a doon, te boo fa demee doo mat muus, bu fa dem. Ma ne ko loolu lu mu tekki? Mu ne bul dem fuñ la woowul, bul dugg ci luñ la boolewul.
Dëgg la.
Bul dem fuñ la woowul, bul dugg ci luñ la boolewul. Waaw, kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin.
Waaw, sëñ Moustapha, lu mu def ci noonu rek yeggale mébétum sëñ Sidi Mokhtar la. Ndax damaa wax ne ginnaaw sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo ma jur, boole ma ci sëñ Touba, sëñ Sidi Mokhtar li ma defal kenn defalu ma ko.
Dëgg la.
Jaar na ma ku ne fu ne, man na maa lim yu baax yu bari yu ma defal, waaye def la ni maanaa yilif la, doon sëñ Touba, doon sëñ Baara, def la ni boppam, def la ni jëmmi boppam ji, mbaa nga gënal ko boppam. Léeg-léeg gis mu bañal la loo xam ne du ko bañal boppam. Loolu mëni su ko jéggi, te sama xol bii du ko fàtte mukk, sama xel bii du ko fàtte mukk. Waaw, jamono yi mu fi nekk de, léeg-léegaan nga gis koo xam ne day màtt ci baaraam di tax naan ba sëñ bi dem. Tey jii la dàq de, ndax daana toog ni Sàmba munut kanamam, Sàmba man kanam munut kanamam, man gannaawam. Sëñ Sidi Moxtaar ni du Sàmba mii, fëgg dënnam ni du Sàmba mii. Man sëñ Tuubaa daa jóge fee dugg ci man ba jeex tàkk, ba gisatuma dara lu ci bokk. Wax ko ci làmmiñam ñëpp di ko dégg. Waaw, moo tax ñun tey jii nii sant Yàlla lañ def. Lum nu bàyyeeloon rek santoon pour nu def ko, yeggale nañ ko ba def suñu yëfi bopp. Lu mu fi bawoon tey bu dee benn, boo ko xoolee tey jii ñaar la. Lu mu fi bawoon rek muy benn ci ñun, boo ko xoolee tey jii ñaar la. Moo tax ña màtt woon ñëpp dañ lay kar ci mbedd yi sax léegi di la jox addiya, di la won ni man waxuma woon dara.
Te yow xam nga lañ waxoon ba noppi, nga bàyyi ko noonu ci biir. Kon nag maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant mbokki taalibe yi ci kër gi itam. Daayira bi nga xam ne moo nekk Touba gii Tundoodi, daayira bi nekk Ganjool, daayira bi nekk Njaareem, rawatina nag daayira Njogomaay bi nga xam ne moom mën nañ ne daanaka mooy ndeyi daayira yëpp. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm ci seenu taxawaay ci suñu jëmm ci bis bii ak beneen bis bu mel ni moom. Maa ngi leen ci sant ba ndax taxawaay bi moom ñëpp teg na ci seen bët. Kenn ku ne boo yegsee summeeku nga, te bu la neexoon toog ci barab ni sama dooma nga ne wala sama jarbaata nga ne te ci kër gi la bokk, loo soxla laaj ko mu dikk jox la ko. Waaye buñ ñëwee ñoom ñëpp dañu àndandoo summi ko, ñee nga ca waañ wa, ñee ngi ci gan ñi, ñee ngi ci buntu kër bi, ñee ngi xool lu yàqu, ñee ngi xool ba xam ñi raas jéem nu ñu def. Loolu lépp duñ bàyyi dara ba nëgëni ñu continuer toog fi, te ñoom xam nañ fu ñu ndoge jeex na. Waaye gis nga ba nëgëni nit ñi néegu ñoo ñibbi. Kon nag ñoom taalibe yi maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, te leen xamal ne man ñoom sëñ Touba tax ñu def ma ab sëriñ, waaye man donga laa comme ñoom. Sëñ Touba moo fi dib sëriñ, man donga laa comme ñoom. Boo demee am na ci ñoom ñoo xam ne sax ñoo ma gën, ndax mën naa am na ci ñoom ñoo xam ne ñoo ma gën a ragal Yàlla, te ku la gën a ragal Yàlla moo la gën. Toog ci kaw kii toog ci suuf, loolu war ma la, waaye ragal Yàlla moom ci la ngëneel nekk. Te kenn xamut ki la gën a ragal Yàlla lul suñu borom ko xam. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen ñaanal lépp luñ yootu ñu jot ko, ba lépp liggéey buñ bëgg liggéey ci kër gi ñu liggéey ko. Maa ngi sant itam presse bi, ndax wax dëgg Yàlla presse bi bari na ci dëkk bi, waaye nag gis naa ni yéen ñii moom mbirum Guy Mbind, rawatina mbirum Cheikh Bara ci biir Guy Mbind, ñor na leen ñor goo xam ne, ndax du ngeen ni tàyyi naa, da ngeen fi génne du ma leen jox dara sax, te kenn du ko xàmmee bu ma leen jox. Te bari na ci ñoo xam ne bu ñu ñëwoon salaamaaleykum maaleykum salaam joxoo leen, bu ëllëgee bu ñu filmé fenn soo yoon du jot de, waaye yow la ñu njëkkee, duñ la tudd de, waaye dinañ weta ñaam ba ñëpp xam ne yow la ñuy wax. Waaw, te ñun loolu lépp ñu xam ko. 40 at ku ko am ci Tuubaa gii génnoo ko, ku fi weta ñaamook kuy jaar ci digg yoon waag kuy ŋóobeeg lépp xàmmee nañ. Waaw, dañ la dul wax dara rek, ndax li ma waxoon léegi dafa am sëñ Mountakha loo xam ne lu mu waroon di jot lu takku la. Am ñum dem ci ñoom ñuy wàññi, mu wàññi, mu wàññi, mu wàññi ba nu mu tuddati. Loolu sax naa ko bàyyi. Loolu Yàlla daal xam na. Waaw, xam naa ne daal ñoo ngi sant presse bi bu baax, ndax wax dëgg Yàlla suñu Mbàkke Kajoor keroog bañ leen tàmbalee ca mbale ma nii ngeen ko defee woon, yéen ñii nii kenn manqué wu ci woon. Foo jaar itam dajeeg seen image yi, muy image yoo xam ne image yu dal la, yu ñëpp nangu, yu ñëpp rafetlu itam, te offensé wu leen fenn tamit. Waaw, ndax des fois am na ñoo xam ne dañu ñëw filmer la ba pare, la gën a sensible rek daanaka moom la ñu fexe mu jàll, daal di génne ay photo yi ñooña, mu mel ni da ngay waaj a xeex ak waa ji wala nangam, te yow bi ngay wax waa ji saxal sax demut ci moom. Waaye dañu génne waa ji, yéen ñaar ngeen mel ni ku yore korpoñ nangam, ñu wane ko mu mel ni da ngaa mer, mu mer, te fekk yow bi ngay wax waa ji bàyyi woo ko xel sax yow. Waaw, yéen nag loolu du ngeen dellu leen, ndax koo nga xam ni kii tey lu mu xam ci lu baax bu dul affaire télévision ki nangam sax dalay woo naan la boo defoon nii, boo waxoon nii, boo defoon nii. Moussa mii da koy def, Saliou mii da koy def, ñoom ñi ñëpp dañ koy def. Jëkk-jëkk woo la ne nangam de, wala ñu dégg loo war a dem sax ñun la boo demoon ca nangam ak nangam ak nangam. Ah, loolu xam nga ku la koy def, wax dëgg Yàlla lam xam ci lu baax, lam man ci lu baax mi ngi la koy def. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax, maa ngi leen di sant bu baax.
Tudd nga léegi weeru koor ak alxuraan ak ni ci sëñ Touba meloon. Sa xarit, sa wëllëre di Ablaye Dia di def si concours boo grand prix, concours boo xamante ni wax dëgg Yàlla Sénégal yi àdduna bépp ci am kii muy ndamal sëñ Touba. Lan nga ciy wax ak taxawaay bi mu ciy taxaw ngir di ci delloo sagal alxuraan?
Yow nag da ngaa garaaw, da ko yóbbu nga ma ci siise bu ma neex a neex a neex. Xam nga doo mën a tëb dugg ci, waaye dag ma arrangé. Waaw, damay faral di wax ni Sénégal moom xawma la jiitu, waaye at yii ñu génn ba fii ñu toll nii, alxuraan moom képp koo xam ne nekk na ci sa bopp, mbaa mu ne ci sam xel, mbaa mu ne ci sa xol, war ngaa sant Alaaji Abdoulaye Dia Sénico, War nga koo sant, war nga koo gërëm, ndaxte yóbbu na alxuraan foo xam ne wax dëgg Yàlla alxuraan kowe woon na. Boo seetee ci bu njëkk ñi ko mokkaloon, nañ daan concours alxuraan bu njëkk, aw làmmiñ du ko tudd fi mu nekk nii. Waaw, ñi ñu tuddee mag ñi nañ daan concours alxuraan bokkut ak nii. Moom nag soppi na ko, moderne ko ba yóbbu ko foo xam ne ñi jàngutoon sax bëgg nañoo jàng, ndax lenn luñ fi mas a wax luy génne ay millions ci mboolem xeeti concours yi musta am luul alxuraan. Te moom bi mu ko defee ci lañ commencé dem bitim réew ci kanamu naar yi nga xam ne seenu làng la wàcce, ñu di leen gañe foofa, ŋàbb coupe bi delloosi ko fii ci Sénégal. Te loolu Ablaye Dia mooy ki ko sabab. Leneen lu waay defaat ci alxuraan gannaaw bi dañ naan bu doon maanaam dañ bu jënax ji génnee, bu jeneen génnee, jeneen a ngoog la ñuy wax, waaye duñ ne dootu tudd jënax de, jeneen la ñuy wax. Kon nag lu ci waay defati itam mën nañoo wax ne ginnaaw bu mu ko yëkkatee ànd ca liggéey ba indi ko fii. Te moo ma wax ci làmmiñam ni ma concours bi dama koy def ba Sénégal ñu bari def concours, ma def ci concours boo xam ne pour Afrique la. Concours am bii fi mu ne nii bu Sénégal bii am na beneen boo xam ne bu Afrique la, te lépp da koy boole bu nekk benn. Te nee na ma ne ko xanaa bu ñu la fekkee ci concours Afrique bi da nga jàll concours mondial. Mun ma waaw, ndax fu alxuraan war a yegg rek bëgg naa ko faa yóbbu. Waaw, kon moom itam jullit ñëpp a ko war a ñaanal, parce que dafa am taxawaay boo xam ne ku ko taxaw da ngaa taxaw taxawaayu umma bi yëpp, umma bi yëpp nga taxaw seenub taxawaay. Kon nag sëñ Saliou, laaj ba nga ma laaj, wax dëgg Yàlla neex na ma lool, ndax man alxuraan damaa neex. Fii ne Ablaye bokk na ci li tax mu bëgg ko dëgg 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 bëgg mooy nii mu def alxuraan. Waaw, rawatina xaritam ba nga xam ne ñooy ànd guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, lu muy def ñoo koy ànd. Foo gisee kii gis ka ca des muy Moustapha Ndiaye. Lu muy def rek, bu dee lu ñu joxe, bu dee lu ñu wax, bu dee lu ñu jëf, moom Moustapha Ndiaye ñoo koy ànd. Kon ñoom ñoo ngi leen di cant, cant goo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Lépp loo nga xam ne xam nañ ne lii ci alxuraan la, Yàlla xam na ko, ñàkk koo dégg moo tee ñu def ko. Waaw, te yóbbu na ko foo xam ne itam wax dëgg Yàlla day gisaguñ ko fa yóbbu de. Waaw, kuy wax dëgg rek, Ablaye Dia fi mu yóbbu alxuraan kenn gisagut koo xam ne yóbbu na ko fa. Ndax am na ñoo xam ne ña nga yor seeni daara, ña ngay mokkale, ña ngay yóbbu nit ñu ami diplôme, ña ngay nangam ak nangam. Waaye gis nga xemmem téef lu mu doon ci àdduna, da ngay fexe bañ xemmeem ko. Ndax jariñoo moom yomb na, jariñe yomb na, waaye nag fexe ba nit ñi xemmeem lu baax. Ndax wóor na man fi ne am na buntu kër yoo xam ne ay nit a nga fay yeewoo yu mokkal alxuraan, yoo xam ne bu concours yi tàmbalee la ñooña yóbbu seeni doom daara bañ man alxuraan. Waaye boo leen seetoon tey seeni maam ya ko jiitu ba ca seeni baay, ku mokkal musta bu génn ca ñoom. Te loolu lépp yiw la woo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Waaw, kon.
Concours bi de 30 millions première kii bi ak billet Makka, xam nga loolu.
Waaw, 30 millions ak billet Makka kay, xam nga ne loolu moom du day daal di jar. Am na ñu bari ñoo xam ne jaral leen dem dali ba. Waaw, 30 millions billet Makka, am na ñu bari ñoo xam ne jaral leen dem dali ba. Waaye nag alxuraan amul njëg, amul prix. Yàlla lay dimbali rek. Xam nga ne ni ko Yàlla dimbalee, jox la alal, dimbali la, jox la xol bi, dimbali la, orienté la ci alxuraan, loolu du hasard. Ndax ñett yooyu yëpp mën nañoo bañ a daje, te buñ dajewul li nga bëgg doo ko am. Waaw, kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp. Sëñ Abdou Karim mii fi la yendu moom itam kasaalika. Lépp lu xew ci noonu itam moom sëñ Xaadim suñu jarbaata, ndax noog ndeyama bokk baay, noog baayama bokk baay. Kon ñun nijaayam lañu, baayam lañu. Lu mu fi def war na ko, waaye nag àll mat naa na mat, ñu ne déedéet, ndax àll bi waroon na mat te amu ko. Kon duñu wax ne rek war na ko, def na ko, déedéet. Am na ñu war te defuñu ko, ndax li ñu bokk ak mu am na ñun ko bokkal te gisuñu leen fi. Kon nag ca sant naa ko ci bëccëg, damay dal di ko santaat, ndax man ku aw ci yoon bu baax rek dama lay encouragé. Ku aw ci weneen yoon nag, bu ma la mënee wëññi baax na, bu ma la mënta wëññi bàyyi la nga dox noonu rek. Boo dajee bukk yi moom lu ñu la def nga xam ne sa mbir.
Xaadim Jóob.
Waaw, soxna May itam, moom sëñ Sidi Muxtaar, soxna May sëñ Sidi Muxtaar, maa ngi koy sant bu baax. Fa mu toog de daanaka mën nañu wax di sawru sawru jóge fa, waaye at mu jot sëñ Xaadim mee ak sëñ Abib fi la ñuy toog ba ma ni jeex na. Rawatina sëñ Xaadim mii. Soxna May it teraanga ji mu fi indi, mën nañoo wax ne defar na bis bi at mu jot. Waaw, te Xool ñu bëtub sëñ Sidi Muxtaar moo waral jëf jooje. Ni ko sëñ Moustapha jëfee rek, jigéen la de, waaye noonu la ko jëf. Sëñ Xaadim mii ñëw toog at mu jot mu toog koog noonu ba mu jeex takk. Bu fi ci yemoon, bu fekkoon ni ci soxna May loolu la yem képp, mën nañoo wax ni doy, ndax moom bu fi teewee teewal na fi soxna May, nit ñi buñ fi teewee teewal nañ fi soxna May. Kon maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp, maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, ci doole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke weeru koor yi, barke alxuraan, ci barke sëñ Baara mi nga xam ne moom li may faral di wax, man nëbbuwuma, làquwuma, gëm, wóolu, bëgg, yaakaar sëñ Baara Waaw, kenn ku nekk da nga am fu la Yàlla féetale.
rek.
Kenn ñëpp a baax de, ñëpp laa gëm ngir jëmmi sëñ Tuubaa de, waaye gëm, wóolu, bëgg, yaakaar sëñ Baara. Waaw, ndax kenn ku nekk fa nga féete noonu nga fa def. Te man li ma am damaa doy sëkk. Man xaaral du ma xalaatuma xaaral kuy xaaral ni la nga togg neexut mbaa doyut, te sëñ Baara neex na, doy na.
Wallaahi.
Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf Mbacke, Mbacke yàlla nga fi yàgg lool tuwér. Tàllal leen te wax amin. Amin, amin, amin. Amin, amin Mbacke, jërëjëf.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.